Non, sonn si ñii.
Xam nga, kaddu mag yi benn la ci wàllum góor jigéen yi. Moom la wax ci président Amérique bi Barack Obama, moom la wax fii ci Sénégal, moom la waxaat fële ci point de presse su démb bi. Xam nga lu muy wane mooy gëm-gëm lay waxee ci wàllum góor jigéen yi. Te fa mu ko doon waxee démb moo gën a sensible sax ci kanamu Obama, parce que boobu président de la République, te Obama mënta fexe ba du doon président de la République. Mais moo ngi jëm di xëccoo pour bëgg a doon jiite li nga xam ne mooy Nations Unies. Ku ne lobby yi nga xam ne moom moo am ci wàllum LGBT yi, mais mu jëlaat engagement bi ni li ma waxoon moom laay wax. Xam na ni Nations Unies am na ay nu mu tëddee organisation la boo xam ni am na ay règlement intérieur yoo xam ni mën nañoo protéger li nga xam ni mooy borom ñaari tur yeeg nangam. Mais moom li mu jàpp te wax ko démb mooy moom jigéen la xam ak góor la xam. Ñaareel bi, am na yoo xam ni ci yeneen dëkk yoo xam ni kenn du leen imposer ni far force ngeen taroore li nga xam ni moom mooy wàllum góor jigéen. Léegi lan moo ciy des? Moom mooy waxi démbam mooy waxi teyam. Ci wàll wi nga xam ne nag mooy problème loi bi, xam nga la effort yi ñu def nii ba jël milliard nangam séddale ko seen martyrs yi, effort bu gën a ndaw la ñuy def, changer loi bi, dindi loi bi, teg ne àtte bi ki nga jiiñ ni moo rey xale yi, démb mu génn ni mësta rey xale yi.
Bu ngeen bëggee mu rey xal xam maa reyam reyu ma, mën ngeen koo
Mën ngeen ko régler parce que yéen a ëpp ay député Assemblée nationale. Même pas 24 heures ngeen changer loi bi. Loo leen di xaar? Est-ce que comprendre nga? Loo leen di xaar? Li ngeen di xaar mooy tey da ngeen a bëgg te leeral ni xale yi deewee. Ndax Macky moo waxoon xale yi génn leen? Ndax Macky moom moo faat xale yi? Démb dafa wax ni moom moo doon président de la République, day jël responsabilité am ni réew mi du nangu mu ndëlmeelu. Léegi nag, kan moo génne woon xale yi? Problème bi fi ñun fi ñu war a taxawee moom mooy fi mu ne Macky da leen a delloo bal bi ci seen camp. Delloo bal bi ci seen camp nag moom mooy ñoom ci boppam ñu dindi loi bi teg ne ñi rey xale yi ba ñi rey xale yi ak ñi blessé seeni xale ba ñu def leen ay martyrs, moom mooy ñu àtte leen.
Surtout les familles comme.
Yaa ngi dégg, ñu àtte leen. Kii ya ngi wax ni ci famille bi la bokk. Famille boobu ñoom yàkkamte nañu xale yi nga xam ni ñoom la ñu faat, ñu xam fan kan moo rey, kan moo faat seen doom.
Surtout.
Am na ñoo xam ne ci xale yi seen parents yi bokkuñu ci parti bii, bokkuñu ci parti bi. Li leen ñor moom mooy xale yi kan moo leen faat. Ñaareel bi moom mooy Macky wax na ko, nee na fii la ñu taal ay bis, taal fii ay këru jàmbur, taal fi ay magasin jàmbur. Ndax jamono jooju ñi doon taal, ndax Macky moo leen yebal wala état Sénégal moo doon taal taal boobu? Moo tax mbir mi waxuma la Macky Sall sax moo bëgg mu leer.
Mais nous Sénégalais.
Mais Sénégalais yi si boppam ñoo bëgg mu leer, te ñoom ñoo yor Assemblée nationale, mën na régler ci ay fan yu néew. Gis nga effort bi ñu def nii pour modifier loi bi, pour xool nu ñu koy waxatee di Ousmane Sonko, pour mu nan la ñuy fexee ba mu bokk ci ay élections. Nañ def projet de loi boobu, changer loi bi, régler problème moom kii ñi faatu, 83 personnes yi faatu.
Surtout.
Oui.
Et Mamadou, loolu ça ne devrait même pas tirer en longueur parce que ñii def nañu 24 mois ou plus au pouvoir. Man sénégalais bi fekkee 2021 ba 2023, dama jàppoon ni bu ñu yegsee tak fële ca magistrature suprême ba, la ñuy njëkk a def mooy abroger li nga xamante ne moom moo di loi d'amnistie bi pour que ku nekk xam qui est qui et qui a fait quoi. Ça, c'était primordial, mais depuis ça tire, ça tire, ça tire et tout le monde continue à s'accuser mutuellement. À la limite, on ne comprend pas.
Je sais que Macky bi ma déglu démb, il est quitte avec sa conscience. Oui.
Pare na pour fu ñu ko woo mu wuyu ji.
Ah mais oui. Il est quitte avec sa conscience. Macky, il a agi en tant que chef d'État. Il faudrait que réew mu am ordre nag aussi, soxna si. Est-ce que ñoom bërki démb fii Farba Ngom ba muy dem fii nii ñu koy woo dooruñu gaañe ay grenade lacrymogène dàq ji leen fa? Loolu lan la? État moo am mission régalienne, assurer la sécurité des personnes et de leurs biens. Du noonu lañ koy waxee.
Waaw, léegi yéen da ngeen bëgg Macky Sall bàyyi ñuy toj ay kër jàmbur rek, di sàcc ay alalu jàmbur?
Non.
Ah, loolu de mooy problème. Nee nañ loolu Macky warul def loolu. Macky warul ay sàcc ak ay samba booy, ay woyu di jël alalu jàmbur saawaay, di toj ay kër jàmbur, di toj magasin jàmbur, ay mais ba ci ay ñoo xam ne seen yoon nekku ci.
Ñu leen di seetaan.
Nit ku leb otoom banque, dikk ñëw teg di dawal, nga fekk ko fa taal baa nga dem tojate. Waaw, loolu moom mooy lan? Ngeen ne léegi réew mi dañ ko war a bàyyi daal ñu salfaañe ko noonu. Mais danga naan mais li ñii lan nañ bëgg en fait?
Kenn comprendre.
Tey ñi ngi toog fii naan wéy, nit de daf maa waxal lii, nit daf maa def lee, nit daf ma lii, nangam ak nangam, nañ dem ca yoon. Waa léegi kon ñoom lan nañ bëgg? Macky Sall la mu def, loolu la waroon a def. Mu di lan, nan lay def ba samba booy yéeg woyu yi nga ne xam ne ñoo fi nekkoon fii di jël ay alalu jàmbur, di leen sàcc ak di leen tojate, ñu ne déet na waay, jël ay cocktail molotov sànni ko ci biir bus, ay nit faat, ñu téye leen. Mais loolu moom mooy dëgg.
Effectivement.
Mais da ngeen bëgg ces actes là mu reste impuni et après on dira que way nangam ak nangam, Macky ba mu la mu waroon def defu ko, parce que moom moo waroon garantir sécurité nit ñi, garantiru ko.
Paradoxal.
Xam nga luy wax ja, gis nga waa Pastef fii.
Mais ils ont fait un remix même ci enceinte université bi barki Dembo Ndiaye.
Waaw, dama ne la waaw, mi ngi noonu. Tu as vu?
Loolu exemple bi gën a basique la.
Mi ngi noonu. Loolu noonu lan la tudd? Nee na de ñoom ñoo ko xal seen bopp, dañ doon maître de l'ordre, nee nañ. Tu as vu Dieu.
L'État est le garde-fou des populations.
Dieu est juste Oui, justement. Nee nañ dañoo njortas ne gone ya boo moytuwul dinañ yàqate université ba, ñoom dañoo dem foofu noonu Garantir.
Pour réguler.
Waaw. Kon ñoom ñi ngi doog a conscient ne loolu moom mooy mission régalienne état.
Le karma est époustouflant.
Ah oui. Beneen bi li gën a doy waar, soxna si, moo di ne yéen lan ngeen génnee? Waaye ñiy falu nii tey, lan lañ génnee ñoom? Ah déet, il y a lan nañ génnee? Du loo am ne si bee tax ñu génn? Non, du looloo tax ñu génn. Ñoom ak seen nit, du looloo tax ñu génn. Waa léegi kon ñoom lan moo xew ba ñu toog ci bopp réew mi nii tranquillement nii, di dem ak dikk, yor seeni cortège ak yor seeni police ak gendarmerie? C'est parce que il y a un homme boo xamante ne nii agir na pour mën a tey jii nii réew mi nekk ci jàmm, mais pour dem élection, organiser ay élection, boole wu ci boppam. Bi ngeen gañee, mu jël lépp dajale leen ba mu jekk, jël jox leen. Waaye kooku lan nga ko mën a reprocher, soxna? Non, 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 soyons logiques rek. Lan nga ko mën a reprocher? Boo nee rétablir l'ordre, ce que vous avez fait à l'université, nan la tudd? Li ngeen def barki démb waa kër Farba Ngom yi, nan la tudd? Policiers yeeg gendarmerie yi nekk di traquer les gens ak les bandits ak agresseurs, nan la tudd? Quelqu'un qui brandit son pistolet fële na le ca Nord Foire, kii Nord Foire, oui, di tirer ci ab Auchan, kooku nan la tudd? Mais ñooñ dañ leen di bàyyi ñu rey nit ñi.
C'est des actes de terrorisme, de terreur.
Mais c'est du banditisme ay mais li ci.